Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Tirage au sort pour les barrages Coupe du monde 2022 dinañ ko amal niki suba. 10 équipe yi nga xam ne ñoo des ci li nga xamante ne mooy qualification yi te juróom war ci jàll dem ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde ba, dinañu xam li nga xamante ne mooy affiche match yooyu le niki suba bu 4 waxtu ci bëccëg jotee lay doon. Xam nga 10 poule moo amoon te poule bu nekk benn équipe moo ci jàll, Sénégal ci la qualifié. Jamono yi 10 équipe yooyu na nag dañ war a daje ci seeni biir, juróom jàll ndax juróom ñooy toog. Match aller ak retour lay doon, équipe bu nekk dafa war a jouer match aller ak retour. Ci loolu kenn mooy jàll, su ko defee ci la ñuy amee juróom équipe yi nga xam ne ñooy représenté Afrique ci Coupe du monde ba. Tirage boobu la nag la ñu amal ni ki suba bu 4 waxtu jotee. Bu ñu xoolee nag 10 équipe yi ñoo ci des: Algérie, Tunisie, Nigéria, Sénégal, Maroc, Cameroun, Mali, Égypte, Ghana ak RD Congo. Lii mooy 10 équipe yi nga xam ne ñoo des ci mbir mi. Bu ñu xoolee nag Sénégal jamono yi am na équipe yoo xamante ni mook ñoom ñoo bokk pot, mënta daje ak ñoom. Sénégal mënul daje ak Nigéria, mënul daje ak Tunisie, mënul daje ak Algérie, mënul daje ak Maroc ndax ñoo bokk pot. Voilà, waaye nag bu ñu xoolee équipe yi bu ci nekk Sénégal war na mën a daje ak ñoom. Juróomi équipe yi may bëgg a lim, faw Sénégal am ci kenn benn, muy Cameroun wala muy Mali wala muy Égypte wala muy Ghana wala bokk RD Congo. Juróomi équipe yi faw rek Sénégal dina ci daje ak kenn. Ci kaw loolu nag mbir mi jàpp naa ne jarul tiit, ndax bu dee Cameroun moom daf ñu amee revanche, match boobu su amee day neex rek ndax Sénégal day jàll. Yéen a ngi fàttale ko Cameroun moo éliminé woon Sénégal ci li nga xamante ne mooy CAN bële atum 2017, naxoon ñu ba gañe ñu. Loolu nag nekk na revanche boo xam ne ñoom xam nañu ne lu mu yàgg-yàgg dinañu fay bor bi. Bu dee Mali la ñu am, Mali moom xam ngeen ne moom yebul Sénégal. Égypte ñoo ko man, Égypte gi ñu gis ci CAN bi mënul éliminer Sénégal. Ghana gis ngeen ko ren baaxul. RD Congo moom Sénégal moo ko mën. Voilà, kon juróomi équipe yi képp koo xam ne amal nañ am na Sénégal, yow yaa dul nelaw, waaye ñun dañ lay door dem suñu yoon. Voilà, suba lañ koy xam daal incha allah bu 4 waxtu ci bëccëg jotee dinañ ci ñëwaat. Bu fekkente ne tirage boobu xew na, ñëw joxaat leen li nga xamante ni mooy affiche yu match yooyu la ak date yi ñu ko war a football. Ki nga xamante ni nag mooy Pape Matar Sarr, xam nga moom ni ki barki démb rek doon nañu leen xamal ne dafa amoon blessure boo xamante ni moo waraloon sax ba jeexalutoon li nga xamante ni mooy entraînement yi. Tey jii ki nga xamante ni mooy sélectionneur bi di Aliou Cissé xam la ne nekkul blessure boo xam ne jar na tiit, nee na garaawul. Voilà, lim ci xamle daal mooy tey jii ci ngoon sax war nañ ci gën a xam lu leer ci li nga xamante ne mooy gaañu gaañu boobule. Waaye daal li ci mënti xew mooy nekkul blessure boo xam ne jar na tiit, maanaam kon nekkul gaañu gaañu bu grave daal. Ñu jàpp ne xëy na balaa ñuy àgg ci match bi ñu war a am fileeg talaata dina fekk mu war a mën a pare moom Pape Matar Sarr ba bokk ci groupe boobule. Ki nga xamante ne mooy Pape Abou Cissé, lii nag wàllum transfert la. Kii di xibaar yi dañoo fesal ne moom Pape Abou Cissé mi Newcastle United dañu ko bëgg. Xam nga Newcastle jamono yi ñu ngi ci njëndam joueur mu métti. Yéen a ngi fàttale ko ne fan yi rek am na ay joueurs yoo xam ne jënd nañu leen, bokk na ci Kieran Trippier bi nga xamante ne ñu ngi ko jëndee Atlético de Madrid. Pape Abou Cissé mii nag jamono yi moom la ñu teg bët te moom la ñu bëgg a signé. Fi mu ne nii nag mën nañu wax ne li des ci transfert yi ci 10 fan képp lay toll. Newcastle xool nañu Pape Abou Cissé ba xoolaat ko, gis li nga xamante ne mu ngi koy def ak clubam, ndax 24 titularisation yi nga xam ne joué na ko niki ren ji, maanaam bi saison bi tàmbali ak léegi, marqué na ci 5 buts. Waaye nag ñaari match yi nga xamante ni dal dina koy wane ci li nga xamante ne mooy CAN bi, xam nga ñaari match yu njëkk yépp moom moo titulaire. Ñi di Newcastle ñu ngi koy bàyyi xel, gis nañu ne daal kii défenseur la boo xam ne xëy na war na leen mën a indil dara. Loolu waral na ba ñoom jamono ñu ngi dox ci mbir moomu ngir war ko mën a signé balaa transfert yi di tëj, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Beneen transfert, ki nga xamante ne mooy Moustapha Mbow, mooy jeune défenseur sénégalais boobu ñu leen fi doon wax ay fan ci ginnaaw te mu nekk foofu la ci stade de Reims, nga xamante ni moom 22 at la am, 22 ans. Moustapha Mbow mi la kayiti xibaar yi fesal nañu ne dañu koy able, day jógee foofu nga xamante ni mooy club bi di stade de Reims, dañu koy able ci club bi nga xamante ni mooy Nîmes Olympique. Loolu nag dina nekk lu am solo ndax dina am li nga xamante ni sax mooy temps de jeu ba gën a mën a dégg nga maam màgg bu baax a baax. Voilà, moom Moustapha Mbow mi la de seetlu ngeen ne ay fan ci ginnaaw match bi nga xamante ne joué woon na ko diggante Stade Reims ak Olympique de Marseille, ngan di match la defoon, mën nañoo wax ne moom sans faute la defoon ci jongante googu te moo nekkoon premier match am en pro. Waaye nag gis nañu ne daal loolu jaloor yooyu mu amaloon waral na ba yenn club yi bëgg nañu ko. Kayiti xibaar yi fesal nañu ne Nîmes Olympique lañ koy able ba saison bi jeex. Moom kii di Moustapha Mbow, jeune défenseur la, toll ci 22 ans. Ki nga xamante ni nag mooy Malang Sarr, Malang Sarr bii lee kii di xibaar yi dañoo fësal ne jamono Chelsea Football Club dinañu ko able foofu ca English Premier League bi, ndax ñeent club yi bëgg nañu ko, bokk na ci West Ham United, Leicester City, Everton ak Newcastle United. Jamono yi ñeenti club yëpp bëgg nañu ki nga xamante ne mooy Malang Sarr. Xam nga Malang Sarr ay fan ci ginnaaw Gisoon ngeen ko fi ci match bi Chelsea doon jouer contre Manchester City, mu nekkoon titulaire ci match boobu, waaye ngandu match la def keroog, match bu rëy la def, donte ne dañoo dooroon Chelsea, waaye gis ngeen match bu rëy bi mu def. Loolu war na ba club yi bëgg nañu ko, mooy West Ham United, Leicester City, Everton ak Newcastle, te jàpp nañu ne amaana Chelsea dinañu ko able balaa marché bi di tëj, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni nag mooy Pape Cheikh Diop, moom kayiti xibaar yi dañoo fesal ne amaana dina jóge Olympique Lyonnais dem fële ci championnat bu Grèce ci club bi ñuy wax Aris Salonique. Moom nag nekk na koo xam ne bi saison bi tàmbali ak léegi gisuñu ko, ndax kat manqué temps de jeu. Xam nga moom daaw sax ñii di Lyon dañu ko able woon de, ren nag dafa toog foofu la ca Lyon waaye joué wul. Bi saison bi tàmbali ba léegi daanaka gisuñu ko moom Pape Cheikh Diop. Loolu waral na ba jàpp nañu ne dina génn club bi. Club bi nga xamante ne mooy Aris Salonique nekk fële ca Grèce, ñoom ñoo bëgg signé ki nga xamante ne mooy Pape Cheikh Diop. Finalu Carabao Cup foofu la ci Angleterre, muy Coupe de la Ligue, kayit xibaar yi fësal nañu ne jamono yi Liverpool ak Chelsea Football Club ñoo war a jouer final boobu. Kon diggante Sadio Mané ak Edouard Mendy lay doon, ndax Liverpool ñoo éliminé Arsenal ni ki démb. Chelsea Football Club moom moo dooroon ñi nga xamante ne ñoo di waa Tottenham. Jamono yi ñaari club yi ñoo war a jouer ci li nga xamante ne mooy final boobu. Ñu ngi ko war a jouer nag le 27 février ci at mi nga xamante ni ci la ñu nekk, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni mooy Adama Traoré, Adama Traoré de jamono yi kayiti xibaar yi ñu ngi fesal ne jamono jege na lool ngir nekk joueur waa Tottenham, ndax waxtaan bi avancé na te mën nañu wax ne daanaka déggoo am na ci diggante ñaari club yi. Moom nag ñu ngi ko doon link ak FC Barcelone, waaye jamono yi Tottenham mooy club boo xam ne daanaka ñoom jot nañ ci, daanaka mën nañu wax ne teg nañ ci loxo bokk, ndax accord ñu ngi séentu ne dina am ci diggante ñaari club yi ci fan yile wala waxtu yile di ñëw, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni nag mooy Ousmane Dembélé, moom nag ba fii ñuy waxee déggaguñu benn club boo xamante ni dégg nga taxaw na temm ngir war ko mën a signé. Jamono yi nag kii di xibaar ñu ngi fesal ne ak club bu ko mën a jënd daal, Barça bu ñu ko jaayee ci janvier bile dinañu dàmpal ñii di waa Dortmund lu toll ci 5 millions d'euros de bonus, ndax loolu dafa bokkoon ci li nga xamante ni accord la bu amoon suñu seen diggante. Ousmane Dembélé suñu ko jaayee ak luñ ci mënta am, Dortmund dina laal lu toll ci 5 millions d'euros. Ca Barça googu la ñuy des ba tey. Ki nga xamante ni nag mooy brésilien bii di Oscar, xam nga ay fan ci ginnaaw waxoon nañu leen ne moom nag Barça dañu ko bëgg a signé, jëlee ko foofu la nga xamante ni mooy ca Chine nga mu nekk di fayee ko xaalis bu baree bari, nekk juróomeelu joueur bi ëpp lu muy fayeku. Moom nag daal dinay confirmer moom si jëmi boppam, moom Oscar moo wax ne li nga xamante ni mooy waxtaanam ak Barcelone jeexagul ba léegi nii ñuy wax. Oscar nee na transfert am foofu la ca Barcelone ñu ngi koy waxtaanee. Lenn mooy loo xam ne moo kale mbir mi mooy Barça dañu am problème pour mën a, dégg nga maam, inscrire beneen joueur ci li nga xamante ne mooy seen groupe bi. Kon faw rek ñu jaay joueur, fokk am ku dem. Loolu mooy li nga xamante ne mooy gàllankoor mbir mi. Kon Oscar fi mu ne li muy xaar mooy Barça fokk ñu jaay ay joueur wala ab joueur ngir mu war a mën a ñëw jouer foofu la ca FC Barcelone. Real Madrid nag ñoom jamono yi kay di xibaar dañoo fesal de ñoom dañu war a jouer ci li nga xamante ni mooy quart de finale Coupe du Roi. Xam nga ñoom qualifié nañu ni ki démb, donte ne Barça moom door nañu ko, Real Madrid dafa qualifié ci li nga xamante ni mooy Coupe du Roi bi. Suñu xoolee sax match yi nii la demee. Athletic Club Bilbao moo war a jouer ak Real Madrid. Xam nga Athletic Bilbao moo éliminé Barcelone, ñoo war a jouer contre Real Madrid. Real Sociedad dina jouer contre Real Betis. Valencia muy Valence dina jouer contre Cadiz. Rayo Vallecano ak Real Mallorca. Kon jamono yi club bu première division yi képp ñoo des ci li nga xamante ne mooy Coupe du Roi bi. Match yi nag yépp benn match lay doon, amul retour. Demi-finale bi moo am aller ak retour, mais match yi di quart de finale yi moom aller rek la. Ku dóor kuñ dóor da ngay toog. Hello guys, welcome back to Sen Sport 221. Dañ bëggoon indi tuuti leeral rek ci image bi ngeen di gis. Dañuy faral di jot ay contact, nit danañuy woo wax ne dafa bëgg jot li nga xamante ni mooy information yii di dugg ci seen Sen Sport 221 te amul internet bu am doole ngir mën a wàccee vidéo bi, wala day déplacé wu di dem place yoo xam ne connexion bi amul doole foofu ngir muy mën di seetaan li nga xamante ni mooy vidéo bi. Léegi daa bëgg ñu koy defal par audio, di ko yónnee ci WhatsApp am wala Telegram am. Su ko defee bépp information bu ñu dugal ci chaîne bi moom dina ko mën a am ci audio. Day taal connexion am rek mu wàcc mu mën ko déglu. Ñii dañuy déplacé wu dem place yoo xam ne internet bi amul doole. Kii information bi day dugg fekk jamono boobu li des ci connexion am bariwul, mais bu amee benn 50 francs dina mën a wàcce li nga xamante ne mooy audio WhatsApp boobu, déglu li nga xamante ni moo xew te moo dugg ci chaîne bi. Loolu nag ngir participer ci 500 francs dong ngay yónnee ci Wave, capturer receipt bi dal dinañu koy yónnee, ñu xam ne yow la. Su ko defee ñu mën a enregistrer sa numéro, man di la yónnee li nga xamante ne mooy information bi saa yu ñu ko dugalee ci chaîne bi. Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm Sen Sport 221.